Samay wax nag lañ jël déformé ko, ne man damay défendre Adji Sarr, maa ne Adji Sarr mu ñëw, patati patata. Ça, c'est totalement faux, parce que live bu amee, ñu koy seetaan, ñi fa nekkoon dinañ dégg li fa nekkoon ak li fa am. Ñi fa nekkul nag dañuy jël wax ji déformé ko. Kaliphone mooy live di wax ak Ndeye Khady Ndiaye, génn ay audio yu mu wax. Ma demandé Kaliphone Sall ci live am, ma dugg, ma ne ko: Kaliphone, Sénégalais yi ñu ngi lay remercier parce que yow nekkoo ci ay farfarloo, parce que tey bu doon fekkoon coowal Ndeye Khady ak Cheikh Ahmed, ñi fa nekkoon ñu ngi may dégg, ils vont me confirmer, da nga far, kon tey lii du leer. Ma ne ko man depuis 3 jours waxuma ci lii parce que man damaa sonn ci coowal lii. Ma rappelé ko ne ko Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi ko condamné à 2 ans de prison ferme, daal di koy def ay amendement pour incitation à la débauche. Ma ne ko je rappelle la justice, moom lan moo tax condamné wuñu ko woon, teewuñu ko woon, incarcéré wuñu ko woon? Ma tourné ne Kaliphone Sall, ñun Sénégal dañoo sonn ci coowal 2021 bii ñu bëgg a indiwaat. Sénégalais non seulement ñi ci dee, mais dafa am ñoo xamante ne dañ ci am ay séquelles. Ma cité ba cité gendarme bi nga xam ne bi loxoom bi di dagg di exploser, c'était devant moi. Bi ma paree ci loolu, Adji Sarr jël parole, dugg ci live bi, jël parole, wax wax. Bi mu waxee ba pare, mu cité ma ne daam bii di wax ne dañuy wax ci vie privée jàmbur yi 2021 2023, mënuñu ko bàyyi mu demee noonu, parce que man ci moom damaa bëgg ñu attewaat ma, patati patata. Bi mu waxee ba pare, ma ne ko Adji, mu ne ma, ma ne ko taxawal ma posé leen question. Mu quitté. Ma ne ko man sama question mooy: est-ce que pare nga pour ñëw Sénégal? Parce que quand tu demandes une ñu defaat la justice, ñu ubbiwaat sa dossier, ki nga koy demandé mu ngi Sénégal, yow da ngay ñëw Sénégal ñu attewaat leen. Mu dugg, mu tontu ne waaw, man demandé naa justice, wax naa ñu justice nangam, patati patata. Ñu bari sax saaga nañ ma ne ma dundoo viol, doo jigéen, patati. Ma ne ko léegi yow da ngay ñëw Sénégal. Bis boo décidé ñëw Sénégal, man mii jigéen Zeyna ak jigéen ñëpp dinañ ànd ak yow pour demander waat justice, ñu defaat justice, pour demander waat ñu protéger la bu fekkee da nga nekk en danger. Lii laa wax, c'était pas pour défendre Adji Sarr. Bu ma doon défendre Adji Sarr, ma défendre ko bu yàgg. Mais man toujours position bi ma jël ci problème bi mooy ñoomi nen la. N'empêche la ma ca waroon def muy invité nit émission mu wax, invité nangam, def naa ko ci. Bi manifestation amee, couvrir man def naa ko, foofu laa ci yem. Les gens ont pris sama wax, déformé ko, ne man damay défendre Adji Sarr, man maa wax nañ ñëw ñu tijji dossier bi, patati patata, man maa wax nangam nangam, damaa bañ Sonko, patati patata. Anyway, man li ne sama xol man xam naa ko, waaye je tiens à éclairer tout le monde que samay propos da ngeen ko jël ngeen déformé ko. Man défendre ma qui que ce soit sur ce dossier. Bañ na ko ba ba may wax, waxuma ci politique, damaa wax ci cadre sénégalais yi. Ma ne leen sénégalais yi soxla wuñu lii, sénégalais yi tal nañ leneen, sénégalais yi leneen lañ tal jamono ji, mais soxla wuñu di wax ci ay vie privée. Bu bis bu paree pour ñëw ñu juger ko, man Zeyna Bamba ah ak yeneen jigéen yu nekk Sénégal, ñun ñooy demander l'actuel gouvernement ñu protéger Adji Sarr, parce que nit ku nekk, un citoyen sénégalais bu nekk am nga droit ñu defal la un jugement, nga ne jugement bi neexuma, d'accord ma ko, dañ koy demander waat. Loolu c'est son droit. Mais dama ko laaj ne ko est-ce que pare nga pour ñëw Sénégal? Su ma tontoo oui par non, man mii maay def une demande solennelle au président et l'actuel gouvernement de protéger Adji Sarr si elle se sent en danger fii ci Sénégal. Bu dee dafa sentir ne que moom dafa nekk en danger bu mënul ñëw, ñu defal ko une protection maximale et que ce dossier soit ouvert et que la réalité soit prête.
Te dara dara safuma, te dara ébranlé wu ma. Gis ngeen seen intimidation yi dangeen koy defal ñu mu saf. Man dara safuma, duma tëj sama commentaire fii laay.
Man nag, barke alxuraanu karim, Zeyna Bamba, danga maa bett. Zeyna Bamba, wallahi lazim, danga maa bett. Zeyna Bamba, pour man yow sa maanaam sa xel weesu na yow fi nga toll, mais ndakate yow Zeyna Bamba, yow sa bopp bi bopp yebooy la. Zeyna Bamba nee na du tëj ay commentaire am. Zeyna Bamba, kan moo la tëjloo say commentaire? Zeyna Bamba nee na du daw. Zeyna Bamba, yow kan moo la dawloo? Zeyna Bamba nee na du buuse mètre, ci réew mi lay toog. Zeyna Bamba, kan moo la wax nga buuse mètre?
Dagg naa sax sama salaatu ala nabi yi ma doon def reetaan booba. C'est que Adamo dafa mën a déstabiliser nit. Barke leeru alxuraan, kulunaay ñoo yaru ci diggante bi lu mu gàtt gàtt. Man moo rombee panalu kulunaay Cheikh bu mag mi défendre Sonko. Du dëgg, du dëgg. Xam naa dañ ne nañ gàttanu, xam naa dañ ne nañ gàttanu patriote yi balaa ñoo génne la ay archive, ndax xale yi comme ay dëmm. Kii yaay Fatou Diagne, xaw ma ko de, xaw ma ko de. Dégg naa Kaolack la dëkk. Ah, xaw ma ko de. Dégg naa sa yoon na Kaolack sax, xaw ma ko de. Dégg naa sax sa yoon na kër Seex Béthio, sa yoon na ko de, sa yoon na ñaari yoon la sëy Kaolack. Man ba tey xaw ma.
Sénégal neex na. C'est que Adamo mooy doomeram. Adamo day déstabiliser nit. Kulunaay dañoo tiit bay défendre Sonko. Non, Sénégal neex na. Sénégal xaalis rek la amul, mais Sénégal dara dàq ko. Man bu ma gisee kulunaay tàllaay di défendre Sonko laa ne pexe jeex na, pexe jeex na de. Adamo vrai doomeram la. Adamo day déstabiliser nit te moo daa ko nettali ci àddina.
Zeyna Bamba, ñun ay question lañ la posé, ay question ne la yow ndax Zeyna yow dangaa bëgg a doon am Gabriel Kane numéro 2? Loolu lañ la laaj, ndax dangaa bëgg a doon am Gabriel Kane numéro 2? Ndax Adji Sarr 2021 la gënoon a ñàkk sécurité.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am. Au lieu de 2, 4 lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog ko wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Adamo daal joxe na information bi, pare na ci, xoolal nekkaat ci leneen. Mu ne ko lakk nga dëkk bi de, la ilaha illallah. Dafa rocc seen, dafa dagg ci ñoom lu bëri. Bi Adamo génnee information bi, tiit nañ, tiit nañ. Man mi dem ba gis ay patriote, xaw ma ay waa kër Macky Sall di défendre Sonko. Non, reenaa ba dee, reenaa bay jooy. La ilaha illallah. Ah, Yàlla baax na, ku wax lépp doon wax kat. Xaaral ma delluwaat sax, xaaral ma jóg jàpp sax fa, astafirullah, delluwaat ci sama kurus gi, ndax yéen ku leen topp du wér, du lu Yàlla nangu. Dama toog yàgg rek reetaan jàpp ma rek. Ah, Yàlla baax na. Ziyaar naa leen ci bisu gàmm gi, di ñaan Yàlla lépp luñ ci ñaan rek yar nañu ko suñ borom nangul. Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Bu leen fàtte suñ baay bi, bu leen ko fàtte ci dog yi. Laa ilaha illallah. Ree naa, damaa wérd ba mu yàgg rek ma jékki-jékki rek toj sànni kurus di ree Adamo. Dama ree ba mënatuma téye sama bopp. Man Adamo reetaan loo woon na ma sax, waaye bu ma gisee panelu kulunaa yi di défendre sama bopp laa ne ñuy tiit nañ nag. Xam naa dañ naan doomeeraam yi buñ jéemul def nii bañ génne ñu archive yi, ndax patriote yi dañoo doy waar, te gis naa ñu ngi génne ay archive de. Gàmm gi moo leen jàpp ndigal buñ jógee gàmm. Patriote yi, indien yi dañoo gàmm ji, dañoo gàmm ji, moo tax TikTok bi xaw a wéet. Laay reena xam dem jàpp ji yeggale sama salaatu ala nabi yi. Man dama sonn man ci yéen.
Bi dama koy def pour ngeen déglu ma bu baax, parce que man Yàlla def na ne bi ma nekkee ci réseau yi ba léegi, rarement lay tontu ay nit wala rarement lay tontu message. Ñi may suivre xam nañ ni loolu sax du sama genre. Samay wax nag lañ jël déformé ko, ne man damay défendre Adji Sarr, maa ne Adji Sarr mu ñëw, patati patata.
Te kenn musulaa gis yow Zeyna nga ne yow da ngay demander état bu Sénégal pour que ñu renforcer sécurité bu Adji Sarr. Lan moo tax nga bëgg a bàyyi ba en 2026 nga ne yow ci sa kàddu yaay lancer message wala yow yaay demander le président de la République pour que mu yor sécurité Adji Sarr? Ñu lay laaj lan moo taxoon defoo ko, nga bàyyi ba 2026 nga bëgg kaa def, nga naan ñu tëju may commentaire ak buuse wu ma. Kan moo la buuse loo? Kan moo lay tëjloo commentaire? Beneen bi mooy question bu ma lay laaj. Man vidéo bi ma def ci yow, damay gis booy di bind Moussa Balla Fofana, Moussa Balla Fofana. Zeyna, man Boy Dakar damay laajte ndax Moussa Balla Fofana moom moo nekk ci ginnaaw manipulation yi wala nekku ci? Damay laajte nag ndax Moussa Balla Fofana moo nekk ci ginnaaw discours bi nga yëkkati wala nekku ci. Beneen bi mooy tontu yi la patriote yi du tontu. Wallahi bu la saful woon doo def vidéo di weddi ba pare dem taalaat sa live. Mais tontu yi ñu lay tontu ferege ñeente la, moo tax nga dem def sa vidéo ba pare dem demaat taalaat live naan ay ñawu gàmmu gi. Ñun loolu ça nous concerne pas, ñun loolu suñu yoon nekku ci. Beneen bi mooy nee nga ñi lay tontu bu ñu yor ay faux compte. Ñun duñ yor ay faux compte. Suñu kanam yi lañ naan dajj nga ñuy gis, ñu lay gis, nga nekk ci réew mi, ñu nekk ci réew mi, duñu buuse yotaa.
Mais heure boo génnee fen, ñu génn ne leen day fen. Heure boo génnee manipuler, ñu génn ne leen day manipuler. Parce que réew mi, journaliste yi, baat bi ñu fi amoon, maanaam lañ fi amoon di manipuler askan bi mooy jàll. Nekkul en 2026, ndax technologique bi dafa weesu fi ngeen nekk. Dañ na leen yéen sénégalais yi dootoo leen dundee sénégalais yi. Bu leen sénégalais yi dundeewul, yéen dootu leen dundee sénégalais yi. Balaa maa dee, da ngay yor sab néeg boole kaak def ci studio. Seen néeg ngeen yor, seen néeg yooyu seen studio si la nekk. Ngeen dem taqale jënd seenu benn micro. Bu ñu waxee ngeen journalisme, journalisme fàtte fex foot bu leen ñu sonal quand même.
Alors xawma Zeyna Bamba, xawma Zeyna Iblis, mais leen rek laa lay wax, maanaam kàddu yi bi nga koy yëkkati ci live Californie, kenn forcé wu la, kenn saxalu la kaani, kenn saxalu la lem. Yaa jël say propre initiative, yéeg ci live, wax fa li nga fay wax. Donc na nga ko assumer ba mu jeex tàkk. Bu amee ay conséquences yu ci war a topp aussi, noonu nga koy assumer. Te nag maanaam li début la rek, dinañ la topp ba mu sës.
Nuyu naa leen, ziar naa leen. Sama vidéo bii dama bëgg ngeen partagel ma ko ba mu yegg ci Adamo. Adamo, démb ñun ñëpp seetaan nañ la, déglu nañ la. Képp ku bëgg Ousmane Sonko, sa xol sedd na ci yow. Démb da nga def liggéey bu am solo boo xamante ne nii danga ko teg ci yoon, jël sa ay preuve teg, amul benn werante. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na Yàlla wéral sa baat. Sa yaay jooju, yal na Yàlla guddal fanam. Gis ngeen, lii dafa war a jeex Sénégal, jàpp benn nit.
Salaamaaleykum mbokk sénégalais yi. Yàlla xam na ne bëgguma ceen a wax sax muy coowal Ndeye Khady Ndiaye loolu ak càgga ji. Maanaam dama déglu intervention yëpp, mais li ma jàng ci coowal gaa yi pour que seen film bi ñuy waajal réaliser wu, benn problème lan am, mooy fu Ousmane Sonko di discuter ak Ndeye Khady wala fu Ousmane Sonko di discuter ak Adji Sarr. Ñoom seen difficulté dëgg mooy communication entre Ousmane Sonko ak Adji Sarr wala communication entre Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye. Loolu la ñuy recherché. Loolu bokk na ci mission bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a lor Ousmane Sonko, mission boobu la ñuy wër te mënuñu ko am. Bu ngeen dégloo Ndeye Khady Ndiaye, mi ngi persister ne ay audio yu bari envoyé naa ko Ousmane Sonko waaye du ma tontu, woo naa ko téléphone ba sonn waaye du ma tontu, dem naa sax ba naa ko mi ngi ñaaw. Parce que loolu lépp li mu bëgg mooy lan? Am discutation entre am ak Ousmane Sonko ba jël ko jox ko ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñu.
Di ko wax wax ju ñaaw, di ko kompaloo, di wutee ci moom xaalis. Ba kañ? Dama ne lii nii ba kañ? Kañ lay jeex? Ousmane Sonko mii kañ lay noppalaku? Adamo, ñaanal naa la de, yal na la Yàlla sàmm. Sa yaay ji ne fii Sénégal, yal na Yàlla guddal fanam. Adamo, yal na la Yàlla aar, sàmm la, guddal sa fan ba nga mën a teral sa yaay, yóbbu ko màkk. Man maa la ñaanal loolu, ndax démb danga seddal sama xol te bari naa ci ay moroom. Adamo, ma ne démb danga seddal sama xol. Képp ku bëgg Ousmane Sonko te dëgg kese ñor la, danga seddal xolam. Li may ñaan nii sama xol laa ko tibbee. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla taxaw. Dama ne man li passé yépp waxuma ko, démb laa wax Adamo, parce que nag Adamo si dëggam la, si dëgg la ne, te ku nekk si dëgg danga koy fekk si dëgg. Adamo, yal na la Yàlla sàmm, yal na Yàlla.
Man koo monter ci IA bi, imposer ko Sénégalais yi. Loolu mooy seen liggéey ñoom. Loolu fi mu ne nii mooy seeni activité. Fi mu ne nag dañoo xabtalu. Li may dénk Ousmane rek mooy na gën a vigilant, na gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que dafa am doomu aadama yoo xam ne nii alal la ñuy jàmm, seen ngor ci seen cati làmmeñ la nekk, danay ŋaang rek mu wadd, gëmunu dara. Waaye nag li ma koy waxee rek, dañ ciy yàqoo, parce que danoo yor go réew moo xam ne fi mu ne amul benn famille booy dugg wala benn grand place booy dugg te fekkoo fa nit ak Pastef mu toog. Moo tax ku bëgg ci réew mi dara ci kaw waa ji di nga ci sonn toog fu ne di nga fa dugg rot, mais doo am ndam. Kon booy boo ngeen noppalu te xam ne Seydina Ousmane gi leer ak sunu borom la.
Ku ci bëgg a jéem dara rek da ngay yàqu. Wasalaam.
Soxna si, soxna si, say wax la, assumé ko, yaa ko wax. Soxna si, say wax la, assumé ko, yaa ko wax. Xaw ma Zeyna laay wax, man du ma egg ci ko teet seetlu ki, ndax yow moom boo demee ba mën a egg si turu ko sell kooku war a mën a dugg ci yow ci fitna ñu la ciy dégg. Yaa ko wax, yaa fi bëgg a taal fitna. Bu la booy Pastef yi nga xam ne dañoo am jot, ndax coow li kat damaa seetlu yéen ñi ko taaloon da ngeen a dem ba ci biir bëgg a fayaat coow li. Da ngeen a jàppoon ni nag bu ngeen taalee coow yi, booy patriote yi dañ fiy nekk nañ ko ignorer rek, nañ focus, booy yi ñëw defanteeg yéen ba mu saf sap. Ngeen bëgg coow li jeex, ñu mëpp mëppal ko, ndax yoon bi, voie bi ngeen jël, dem ngeen ba xam ne voie bi ko soxna si jëlee baaxul, du voie bu baax. Instant yi jekkooguñ ko, nañ gën a defaraat dossier bi, gën koo toggaat, ndax affaire bi attaqué dafa daje. Ngeen xam ni mënoo leen si gën. Zeyna xaw ma nan, yow yaa ko wax, yaa dugg ca live ba fekk lu ñëpp di wàq di ko suulaat ngir daral xol yi, ngir boole si waat ki nga ki waral coow li, woote jàmm ngir ñu boole waat réew mi lépp daal. Yow nga bëgg a taal fitna. Lii say wax la, déglul, lii yaa ko wax.
Na moom pour ñëw ñu juge ko.
Léegi Adji Sarr ñëw na, Adji dina tontu boppam.
Bis bu paree pour ñëw ñu juge ko, man Zeyna Bamba ak yeneen jigéen yu nekk Sénégal, ñun ñooy demander l'actuel gouvernement ñu protéger Adji Sarr, parce que nit ku nekk, un citoyen sénégalais bu nekk, am nga droit ñu defal la un jugement, nga ne jugement bi neexuma, d'accorduma ko, dañ koy demander waat. Loolu c'est son droit. Mais dama ko laaj ne ko: est-ce que pare nga pour ñëw Sénégal? Su ma tontoo oui par non, man mii maay def une demande solennelle au président et l'actuel gouvernement de protéger Adji Sarr si elle se sent en danger fii ci Sénégal, bu dee dafa sentir ne que moom dafa nekk en danger bu mënul.